Alhamdulillah, alhamdulillahi lazi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana lah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Seen mbokk imaam Abdou Aziz Ndiaye bu jàkk Sacré-Cœur 3 VDN moo del si tey lundi 21 mars 2022 di waxtaan ak yéen. Mu nekk sunu audio numéro 296. Ci sunu jotaay bi passé gisoon nañ ni borom bi Allah subhanahu wa taala, ni borom bi Allah subhanahu wa taala joxe ndigal yonent bi pour mu tàmbali woote. Woote ci lan? Mu xamal nit ñi ne moom yonent la, xamal leen itamit ne amul benn yàlla lu muy Allah subhanahu wa taala. Oo nit ñi ci tawxiid, wéetal yàlla, ginnaaw bi mu leen xamal ne moom yonent la. Woo nit ñi ci laa ilaha illallah muhammadu rasulullah. Ci tàmbali ba woote bi loolu la woon mbokk yi, woo nit ñi ci wéetal yàlla, laa ilaha illallah. Loolu moom mooy mission bi nga xam ne yonent yépp ñoo ko bokk, mooy fondement woote yonent yépp. Bépp yonent bu yàlla mos a yónni, sa fondement woote mooy laa ilaha illallah, maanaam wéetal yàlla. Ku nekk nag mun nga indi sa sharia, say àtte ak say tëralin, waaye base bi loolu la. Kon yonent bi itamit ca tàmbaleem woon nit ñi ci wéetal yàlla, laa ilaha illallah. Nit ñi itam gëm itamit ne moom yonent la. Yonent bi bi mu tàmbalee wootee, ñi ko njëkk a gëm, ki ci jiitu mooy Xadija, soxnaam si. Gis nañ ni mu ko taxawoo, gis nañ Xadija ni mu taxawoo yonent bi, bi ko Jibril feeñoo, ni mu ko dalalee, ni mu ko taxawoo, yóbbu ko ca Waraxa, kooku dalal seen xel, dëggal leen li nga xam ne moom la téere yi wax. Kon Xadija taxawaayam ci tàmbali lislaam kenn mënu koo natt. Kon jigéen place am ci lislaam, suñ ko nattee ci taxawaayu Xadija, jigéen taxawaayam ci lislaam yàgg naa am doole. Mbokk yi, mu nekk lu am solo. Place su jigéen ci lislaam dañ ko nattee rek ca rôle ba nga xam ne Xadija joué na ko bi nga xam ne yonent bi mu ngi soog a ñu ngi koy soog a yónni. Kon ki ko njëkk a gëm, ki njëkk a dugg ci lislaam, ki njëkk a gëm ne laa ilaha illallah muhammadu rasulullah mooy Xadija, soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jamono yooyu Aliyun Abu Taalib di rakk ci yonent bi, parce que papay Aliyun Abu Taalib di Abu Taalib, kon di bàyyi taxu yonent bi, nga xam ne jamono yooyu kon moo yoroon yonent bi daanaka, parce que ñu ngi fàttali ne yonent bi bi maamam génne àddina, Abdou Mutalib, laataa muy génn àddina sax dafa oo Abu Talib jox ko yonent bi, mu yar ko yar ko ba jamono yi ñu toll nii mu nekk ak moom. Yonent bi itamit delloo njukkal baayam boobu di Abu Taalib, Moo tax ba mu demee ba jëmm jamono ba mën ko, dafa jël doomam bu ñuy wax Aliyun, daal di ko yor, delloo njukkal baayam ba. Jamono bi ñu yónni yonent bi, jamono yii kon bi ko borom bi wax jox ndigal pour mu woote, jamono yooyu Aliyun mu ngi woon ci yonent bi, mu yor ko këram. Waaye jamono yooyu Aliyun amuloon lu mooy 10 ans, 10 at dong la amoon. Yonent bi am 40. Kon ji nga mbokk yi, yonent bi li mu magee Aliou dafa bare, mun na ko jur lool sax, magee na ko 30 ans. Donc Alioune Abu Talib jamono yooyu bi ñu yónni yonent bi amuloon lu mooy 10 at, wante évidemment mu gëm laa ilaha illallah muhammadu rasulullah. Jamono yooyu itamit kër yonent bi amoon na benn ndaw bu ñuy wax Zeyd ibn Haritha, amuloon lu mooy 21 ans jamono yooyu. Kan mooy Zeyd? Zeyd ibn Haritha mooy kan? Zeyd ibn Haritha benn moo jaam la woon, jaam, benn jaam boo xam ne ñu ngi ko jëlew nangu woon ci ay ñoñam. Boobu nga amoon 8 ans donc ñu may ko Khadija. Khadija benn neveu moo ko mayoon, moo ko mayoon Khadija. Boobu bi ñu koy may Khadija, kon Zeyd ibn Haritha amuloon lu mooy 8 ans. Kon ñu may ko Khadija, mu nekkoon jaamam di ko liggéeyal. Bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëlee Khadija soxna, ci la ko Khadija daal di may yonent bi itamit, jël Zeyd ibn Haritha may ko yonent bi. Waaye immédiatement yonent bi moom daf ko goreel, daf ko goreel, def ko sax doom, adopté ko. Ba Zeydu ña ngi ko doon ooyee Zeydu ibn Muhammad. Noté leen li mbokk yi bu baax li, parce que lii dinañ ci ñëwaat, mbirum Zeydu ak ni ko yonent bi adopté ba ñu koy ooyee Zeydu ibn Muhammad, dinañ ci ñëwaat ca kanam, dafa nekk lu am solo. Waaye kon moom Zeydu bii nii ibn Haritha moom gëm na itamit, gëm na laa ilaha illallah muhammadu rasulullah. Ki ci topp ci ñi njëkk a gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy oote, te oote bi ñu wax rek ne oote bi jëmeguloon kaw, ndaxte fi mu nekk nii mu ngi ci biir famille am la nekkoon, ci biir famille am la nekkoon. Ñooñu gëm nañ ko. Ki ci topp di xaritam dëgg-dëgg di Abu Bakr Sadiq. Abu Bakr moromu yonent bi la, ñu xaritoo ñoom ñaar laataa sax ñu yónni yonent bi. Seen xaritoo ñoom ñaar dafa yomboon, ndaxte Abu Bakr Sadiq moom tamit dafa rafetoon jikko lool, dafa rafetoon jikko lool. Moo tax xaritoom ak yonent bi yomboon. Abu Bakr moom it tamit waa Màkka dañ ko bëggoon, ndaxte ku sopplu la woon, dafa sopplu woon, nekk ku simple, gaaw nag ci def lu baax, gaaw ci joxe teraanga, gaaw def ci def lu baax, jikkoom rafet, xolam oyof. Abu Bakr dafa bëri woon yërmande. Mu amoon alal nag, parce que dafa doon def commerce. Abu Bakr commerce boobu mu doon def, di tukki ak ñëw, di dem ak ñëw, taxoon na mu am aussi expérience àddina bu bëree bëri. Abu Bakr kon moom itamit bi ko xaritam bi waxee que Yàllaa ko yónni, dafa jot na ndigal pour yëkkati kàddu laa ilaha illallah.
Abu Bakr Sadiq dafa gëm xaritam ba, dafa gëm Muhammad, daf ko gëm immédiatement. Abu Bakr yemul ci loolu, yemul ci gëm yonent bi rek, waaye nag moom tàmbali ko jàppale sax nag faf jamono yooyu déjà. Abu Bakr tàmbali jàppale yonent bi ci oote bi. Yonent bi tàmbali oote bi, daf doon gis nit ñi individuellement, taxawuloon di woote ama déedéet, kooku ñemee gu ko woon, xalaatu ko woon sax. Kon daf doon gis nit ñi ku ci nekk individuellement, ku nekk day ñëw gis la ci ruq, wax ak yow ba nga nangu. Su paree yow mu jàll ci keneen, di gis nit ñi benn par benn. Mu nekk lu jafe loolu façon nga oote boobu mbokk yi, mu nekk lu jafe, waaye yonent bi par noonu la obligé woon tàmbalee noonu. Abu Bakr Sadiq nag di ko jàppale ci loolu. Abu Bakr Sadiq moom tamit tàmbali moom tamit di gis nit ñi benn benn, kum gis wax ak yow ba nga gëm laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Kon ca tàmbali ba mbokk yi, ca tàmbali ba Abu Bakr Sadiq mu ngi doon jàppale yonent bi ci oote. Kon ñoom ñaar yàgg nañ, Abu Bakr Sadiq ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàgg nañ de, yàgg nañ. Abu Bakr Sadiq ci ooteem yooyu mu doon oote nit ñi, di jàppale yonent bi ci oote bi, di leen di gis benn benn ci daawaa bi, di def daawaa moom tamit di oote ci laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Am na saaba yu bëree bëree bëri ci magu saaba yi ci oote Abu Bakr Sadiq ci lañ dugg ci lislaam. Mu bokk ci ñoom Ousmane Ibn Affan. Mbokk yi, Ousmane Ibn Affan, Abu Bakr Sadiq moo ko dugal ci lislaam. Oote bi nag ci nëbbu, oote bi ci nëbbu, yonent bi nëbbu di oote, Abu Bakr Sadiq di nëbbu di oote. Loolu dem na diiru 3 at. 3 at ñu ngi oote di yëkkati kàddu laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, di ko gëmloo nit ñi, wante nag ci làqatu lañ ko doon def, di nëbbatu, di làqatu, di gis nit ñi individuellement ci ay ruq, di nëbbatu, di woote. 3 ans moo tax ci diir boobu daanaka ñi tuub ci diiru 3 at yooyu xanaa ci lu ngi toll ci 40 personnes, ci lu toll ci 40 nit ñoo tuub, ñoo dugg ci lislaam ci diiru 3 at. Waaye nag diina ju bees joojule di lislaam commencé na di siiw, donte su nekkee ne xaw nañ xeeb boog 40 personnes yi nga xam ne dugg nañ ci diiru 3 at, waaye diine bi commencé na di siiw, nit ñi di ko dégg ne am na diine bu bees ku ñuy wax Muhammad moo koy oote. Loolu moom déjà, loolu moom siiwoon na Makka bu baax bu baax a baax a baax. Kon mbokk yi, ñu yemale fii waxtaan wi, beneen dajewaat fi beneen yoon incha allah. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim.